Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Émission bu mag bi ñu baaxoo amal Asikru Saalihin ci kër gi di kër Alhaaji Ibrahim. Ajjuma tey ñuy fàttaliku Sëriñ Moustapha Ndiaye moom Sëriñ Ibrahim. Ñu ànd ceeg boroomi xam-xam yu mag yi nekk ci kër gi di kër Alhaaji Ibrahim. Mboolem askanu Njax ñëpp rek ñëw ci seede yu am solo. Tey ñuy fàttaliku góor Yàlla gu màgg ñu di ko wax Sëriñ Moustapha Ndiaye.
Asalaamaaleykum sëriñ Afia, ñu di nuyuwaat. Waaw, sëñ Moustapha day ab dundam li mu dund bi muy dem, liñ ci dégg ñu ne moom la dund mooy xam naa daal booba 45 at, 46 foofu lay war a toll. Digganteem ay bokkam it dala ca sëñ Abdul Xaadir Ja Njaaya ak Baye Say Sile mi nga xam ne moom la bokkal wenn waajur, moom itam ñu bokk Soxna Njaaya, ak ñi mbokkal sëñ Ibrahima Ja, dale ko ca Alaaji Sëñ Ja ba ci sëñ Maam Omar bi fi toog te nga xam ne moom mooy ab taaw, mooy am caatam. Gis nañ ne maanaam ñoom ñëpp kenn ku ci ne daal ñi ko ci mag, kenn ku ci ne mën na maa wax ne dalaa joxoon cëru waajur. Lii aada yoon wi muy ak njëbbal, jël sa bopp sukk ci kanam wut kilifa def ko sëriñ, mooy taaw baayam di alxaaji sëriñ ci la ko defal. Joxoon ko cërub sëriñ, jox ko cërub waajur, jox ko cërub kilifa, jox ko cërub mag. Kër gi lu fi war bu waxtu àddee jotee mu jël àddee am joxe. Bu dikkee léeg-léeg bu toogee ba yàgg mu dikk siyaare si. Noonu it la daan doxeek mboolem magam yëpp, da ko dalee sëñ Abdul Xaadir Ja moom soxna Mati Sarr, sëñ Mor Madina, sëriñ Seex Njàpp dal ñëpp daal ñoo ñi nga xam ne ñoo ko magan sëriñ Afia. Kenn kum ci mos a dajeel da ngay defe ne kii bokkuñu dara, da ngay foog ne ab taalibeem la. Ci yu mel noonu la leen joxoon. Ñi nga xam ne moo leen ci magan it, ñu ko mel ni sëñ Mor Ngoore, ku mel ni sëñ Abdourahman, ku mel ni sëñ Amar Jami ak ñi ci des ñëpp, kenn ku ci ne ëmbalan na la yërmande. Bu xamee sa soxla, su ko xamee nga wax ko ko, lam ca man kem talakaat na ko def. Gis nga ku mel ni sëñ Abdourahman, gis nga tudd na ko doom. Ay séq-séq yuñ séq la, kóllëre guñ séq, dundal bokk safonte. Noonu la daan ànd ak ñoom ñëpp. Kenn ku ci ne jox na la cër ba nga xam ne doon taalibe nag àqan, doon taalibe àqan àqan nag, ni ma ko waxee léegi. Jël ay loxoom dikk ci alaaji sëñ bi nga xam ne moom mooy magam, di nekk taaw baayam, nekk fi alaaji Ibrahima ja booba, mu sukk ci kanamam, jébbalu, jox ko boppam, di ànd ak moom ci wàllu googu wàll nii taalibe di ànd ak sëriñ, waaye di ànd ak moom ci ni waajur di ànd ak doom, ni doom di ànd ak waajur, waaye di ànd ak moom ni nga xamante ne bii noonu la mag ak rakk di ànde, noonu la mbokk ak mbokk di ànde. Cër yëpp joxoon na ko. Ñi mu mag itam ni ma la ko waxee rek, dafa ne ay rakk yu mel yu mu bokkal ndey baay. Waaw, kon kooku mooy sëñ Moustapha rek. Moom noonu la doon dund ci biir famille bi. Bokki jege ñaale yëpp, kenn ku ci nekk tabarakallah jox na la cër bi nga xam ne moom moo am ci moom. Ah, xëy na wolof yi dañuy léeb na xalamu daju suuf, te xëy na jotam bariwutoon, waaye képp ku ci mos a jonjol ku nekk ngeen jonjoo, soo ko laajee daan la wax. Bu dee taalibe it noonu, taalibe yi noonu la doon doxee ñoom. Ci laaj boobu sëñ Afia, ma ci profito di nuyoo bi nuyu soxna Fat Sila bi nga xam ne moo nekkan magum këram, soxna Fat Ja, kii mooy waajuru sëñ Ibrahima ak rakam yi, kii mooy waajuru sëñ Moustapha moom ñu ko duppee. Waaye ñu koy siyaare bàyyi sëriñ si li nga xam ne ñoo bokkoon jenn wenn waajuru jigéen, te Yàlla dogal mu ne fi, ñu ñaan suñu borom moom it gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, ndax moom itam wax dëgg Yàlla bi sëñ Moustapha di dugg ci wàllum liggéey am na ci wet goo xam ne moo ko ci taxawoon ba ak ba mën a taxaw. Kon moom itam noo ngi koy sant di ko ndokkeel bu baax a baax, ko siyaare njaboot gi yëpp. Waaw, yow tamit ñaan sa yoot suñu borom yàggal sa taxawaay, ndax gëstu bi fa tabaarakallaahu, te li ngay gëstu gëstu bu am njëriñ la.
Ndax gëstu la boo xam ne lépp buñ ko xoolee lépp dundal bokk la, te dundal bokk lu war la. Yaa ngi gëstu bokk yenn mag ña nañ ànde woon, ndax lépp nga bëgg génération bi nga xam ne moo fi nekk di bees ñoom it bëgg mën a àndee noonu rek ba kër gi mën a jëm kanam. Kon yooyu noonu la ñaan sa taxawaay yàgg bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyuwaat di leen siyaara ginnaaw bi ñu teeloo kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Moustapha Jàmbaar mu ubbi jotaay bi. Kon mel na ni waxtu wi jot na, ñu ko yëgle woon rek midi lay commencé fii ba guddi rek lu ci waaye mën a am na ko andi. Xam naa kon dañuy ñëw rek andil leen kàddu yi nga xam ne it Serigne Mokhtar Dia taatan na ko ci magam ju sell jooju di Serigne Alxaaji Dia, moom it mu ñëw ci ñëwin bu ama am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu bare bare bare, di témoin ci li nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Dia, li nga xam ne moom lañ ci xam, fi suñ xam-xam yem, nga xam ne luñ fekke la. Ndax wax Alxuraan dafay wax ne wa ma sahidna illa bima alimna. Moo tax Baye Moustapha nag man nañ ci wax lu bare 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 ci liñ ci xam. Am na ci ñëpp sax lañ war a wax, waaye am na ci émission yoo xam ni daf noo raw, daf noo rëcc, ndax dañu yorut WhatsApp bi. Waaye nag li daa tasanteeg moom, ma yor Sidi Mokhtar yor WhatsApp bi, ma sànni ci samay kàddu. Ndax fi ñu jëkk a tàmbalee mooy moom sëñ Cheikh Xar Touré ak waa kër sëñ Modou Mamoun yi. Sëñ Modou Mamoun dañ leen a jëlan yóbbu leen gànnaar, ñu motalee fa seeni àlluwa te gànnaar. Moo tax wax dëgg Yàlla aman nañ xam-xam lool, waaw, mën nañ Alxuraan lool itam. Te gànnaar it dañ fay tërbiya ay taalibe. Kon nag loolu xam nañ ko ci moom. Bi muy ñëw àndaale na xam-xam, masha Allah, booba mi ngi nu fekk ci daara ji. Waaw, nit la woon koo xam ne kii nag ku bëggan mbokkam la, ku fonkan mbokkam la, ku fonkan askanam la. Waaw, ndax boo gisee ni mu daan waxtaan ak ñun rek, ci nga xamee ne ku fonkan askanam la, ku fonkan mbokkam la. Ndax buñ masaa toog nii muy attaaya nii, booba ay donga lañ, buy attaaya danaan la jox ma lee, nga dem yëkkati jox ko, mu xool ni nga ko jëlee. Su fekkee ne du jëli nu rafet, mu ne la nii la ñuy téye nangam. Waaw.
Waaw.
Ku Baye Moustapha ku fonkan xeetam la, fonkan mbokkam, fonkan lépp lu bokk ci moom. Bëggutoon itam kenn kuy def loo xam ne dañ la koy yabe, kooku bëgg ko woon. Ñi nekk ci daara ji bi masaa dem buy attaaya, furna bi tegee mën a raxasal ma kaas yi, boo raxasee kaas yi nii, kaas nii lañ koy raxase. Waaw, nii lañ koy raxase. Soo toogee fi moom, boo toogee mën na la nit ku yiw, maanaam nii lay toogee. Waaw, fekkee da ngaa xaqtaay ba xaw a kàkku kekku, mu ne maanaam nit ku yiw, maanaam buy ree day ree lu yam. Waaw, lu yam loo xam ne di gémmiñam du kii bala ŋàpp. Waaw, formation yooyu ñun ba ñu ne ci daara ji moom daan def ak ñun. Am na ci ñu ko seetlu, am nañu, waaye man dama ko seetlu. Mais bu ma woowee ne ma kaay, bu may ñëw mu xool ni may doxe, waaw, ak ni may toogee. Su ko defee su ma ak seen faax, mu ne baax, ma ne del tooge nii. Waaw, boo jubee nit nii ngay def, booy toog nii ngay toogee. Bu ñu la joxee baraada bi da ngay am noo koy mën a jàppee, noo koy jàppee. Tee ko ñëw xool ni nga koy tegee, teg ko ni. Ku dee formation yooyu. Waaw, yooyu la lay dugal sa bopp bi. Waaw, ba mu dugg sa bopp. Bu ñu ma saa toog nii, bu jigéen ñi xaqtaaye, nga dégg mu naan ne waaw diw, mu ne waaw, ma ne ko waaw ni nga ree nag moom ko dangaa mel ni ci genn wàll gi nga bokk. Waaw, nit ki buy ree day ree ndànk. Waaw, kii ndànk bañ a kekku. Waaw, ree ba kekku yooyu maanaam kii ci nit. Waaw, ay formation yoo xam ne te boo demee nit mu bëgg laa war.
Nga mu bëgg laa war nii, teg ci sa kaw wala mu wéeru ci sa kaw, danaan ko defal nii, neel nii tuuti, may ko ndax yaa ngi koy kii, yaa ngi koy seen. Ku ne daa war a jël wàllam.
Lu mel ni oto wala yu mel
Waaw, lu mel ni oto. Ngeen ci duggee, ñu la bëggee naaj danaan sëñ may ko tuuti, ndax dafa yor place, jël place nga jël place. Bu ko defee nag kenn ku ne day jël lim moom. Waaw, information bi. Ana boo xam ne dafa ñëw jóge Fuuta ñëw fekk nu Tuubaa, mu ne day jaale si jàbb géey. Boobu laa mujj gisee ak moom. Waaw, mu ñëwee agsi fanaan ci kër gi fekk ma fa, ma defaral ko, mu jox ma ne ma attaayal. Nga mi ngi xool ba xam na ma jàngaloon ci attaaya ja ba xam loolu ba xam mi ngi dox. Waaw, ma daal di teg baraada bi, toog tooginu bu baax, daal di xel mu daal di ree. Ñu ah yow de mel na ni fàttewoo li ma la daan wax. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nañ dem. Bañ demee ànd ak moom jaale si ñu ñëw. Ñu ñëw ci yoon bi mu ne ma nu ngeen def ci njàng mi? Man ko njàng mi duñu mën a waaw da ngeen di jàng ndax fi mu toll nii jàng ngeen tollool. Waaw, te boo tolloo ci jàng da ngay jàng ndax ëllëg si biir kenn bañ laa yàpp. Waaw, li nga war a jàng na nga ko jàng ba Yàlla may la ci lim la ciy may. Su ko defee nga soog a dugg ci leneen. Waaye bu leen di yàkkamti bay dugg ci leneen te li nga xam ne moo war a jiitu muy njàng mi yar bi matut. Waaw, da ngeen di fexe ba am ci lu doy loo xam ne dangeen ko mën a jëfandikoo. Waaw, wax ma fi ma tolloo yépp, ma wax ko, mu ne ma demal ba ca kanam, puusaatal ba ca kanam, ba soog a commencé liggéey. Ak ñi nga xam ne ñoo doonoon ay magam, ni mu daan doxalante ñoom, kenn ku ne jox nga la cër bu mat. Waaw, ñi nga xam ne ci waa kër Sëñ Ibrahima moo leen féete woon ak mag it, bu ma saa toog ni muy def ak ñoom lay def ak ñoom, di leen won yoon. Waaw, nit nii lay def, nit nii lay, nit ku baax nii lay def, nii lay def. Ndax da ngeen di xam ne maanaam yoon wi dafa am aw yoon. Waaw, kenn ku ne nga fa nga féete da nga fa am ab cër boo xam ne bii da nga ko war a doxale ni nga ko war a doxale. Waaw, waaye nit du bàyyi ab cëram bayli ko ci kaw nit. Yooyu la gën a bañ. Waaw, bayli ko ci kaw nit nanguwu ko woon. Waaw, nanguwutoon ku wayadi, nanguwu ko woon. Nanguwutoon itam kenn koo xam ne ki day def lu ñu lay yabe. Waaw, bëgguwu ko woon, nanguwu ko, toujours da koy wax. Kim xam ak kim am ci moom yoon. Ku maandu doon koo xam ne kii nag, képp koo xam ne ki amul ci yow yoon, loo ko ca waxut du ko ca wax. Waaw, waaye bu fekkente ne am na ci yow aw yoon, loo ko ca wax dana la wax la nga xam ne moo ci gën di ay teggin, la nga xam ne moo ci gën. Waaw, formation boobu maa galas ñu maa ne mas nañoo ànd ak moom dem keroog bañ agsee, ñu agsee toog ba daan ne xool nu ñi ñu ñëw mu ñu toog, mu xool niñ toogee yëpp, daal di muñ, daana waaw nii la de àdduna, nit ki dafa war a xam boppam, ndax li Yàlla santaane nga war a xam sa bopp. Waaw, xam yow yaay kan. Waaw, bu ko defee soo xamee sa bopp, boo foo dem doo fa jóge, doo fa jële kersa. Waaw, daal na nga xam sa bopp nag, fii nga xam ne fii nga war a yem, fii nga xam ne fii nga war a yem, fii nga xam ne lii nga moom, fii nga xam ne lii moomoo ko, fii nga xam ne lii danga koo bokk ak nit ki. Waaw, mu ne ma lu bokk ak nit ki, loo bokk ak nit, kenn ku ne da ngay teggi sab saam. Waaw, waaye bul teggi saamu jàmbur. Waaw, loolu la. Xam nga loolu wax ju xóot la.
Waaw, ci lu wér.
Waaw, fekkee loo moom na nag yow na kese nga xam na nga koy doxale, nga xam ne lii yaa ko moom. Waaw, fekkee luñ la boole la, nga xam ne lii dañ la cee boole, nga xam fa nga cee mën a yem. Yooyu man bi ma koy jàng maa ngi ci daara ji di jàng Alxuraan, te teewul mi ngi def formation yooyu. Waaw, formation yi dana koy def. Dama mës a am fasum doon jënd, di ko jënd ci Baye Cheikh. Mu waxaale ba noppi ne ma, ñu ne mu ne ko yoroon fas wi, ñu ne ko suñu Alaaji dee ko yoroon. Mu woo ma, mu ñëw, mu ne ma fas wi moom yaa ko yor? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yan jikko nga ci xam? Waaw, ma ne ko ah xam naa ci jikko de, du def dara, lewet na, tubaarkàlla, dara benn kii néew ci. Mu ne waaw, xam nga maanaam leen lu nekk ko xam rek moo ko mën a seere. Comme ni ñu doon wax léegi, ama sahid naa ilaa maalim Comme man maa yor fas wi, man maa ko mën a seere.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lépp nag bëgg lu laab, bëgg lu tege ci yoon, bëggul kenn tooñ kenn. Waaw, sëñ bi sëñ Moustapha li ci mën a wax bari na.
Tubaarkàlla.
Waaw, sëñ Moustapha Njumaan moom itam xam na ci lu baree baree bare, ndax moom itam moo ko toqi.
Ndeysaan.
Galas Njumaan moom itam ñooñu ñun noonu ñi ci baree baree bare moo leen toqi, di leen xool, di leen teg ci aw yoon. Waaw, li nga xam ne nag moo laa ko gën a sant nag, gën ko ci, ndax booba baay bi mi nga xam ne moo doonoon magam. Waaw, Am na Baye Abdou Khadir, Abdou Ndiaye.
Baye Jili Ndiaye.
Waaw, Baye Jili Ndiaye. Waaw, tegal na ko foo xam ne fii moom itam, tegal na ko foo xam ne fii moom itam tegu fa kenn. Waaw. Ginnaaw bi mu tegee ay magam, fi mu leen teg, sëñ Abdou Ndiaye moom moo ko protégé woon. Waaw. Kon Yàlla da ko daan wëlbati sax. Nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def. Ndax renk rek. Waaw. Bañ genn manqué te goo xam ne ki day am ci mbokkam. Waaw, bëgg ko. Ak noo bokkee ak moom. Bëggul nga am genn manqué te. Bëggul nga am genn doyadi. Bëgg ko. Waaw. Saa boo xamee ne def nga loo xam ne lii effort la, dalay woo ba nga ñëw mu ne waaw góor waay, nii la. Nii la nit bu kii nag même booy dox sax boo dee cëfar cëfar sax, danaa la nit ku buy dox day yemale ay jéego. Waaw. Buy lekk day yemale ay timam. Waaw. Buy toog day xam ni muy toogee. Waaw. Formation yooyu. Waaw. Bàyyi maam ñoom ak bàyyi Mor Ngoor ñoom. Ñooñu ñëpp kenn ku ci ne dañ daan toog moom mel ni dañoo yor seen téere di jàng ci moom. Waaw. Waaw. Di jàng ci moom àdduna ak doxalin. Yooyu da leen ko daan def. Waaw. Bu kenn ne ëpp nanga mun a sëñ bu baax. Nit ki maanaam ay wóoba hey nangam yooyu. Waaw. Yooyu nit ku yiw dafa war a xam boppam. Waaw, yooyu yëpp da ko daan wax, da leen ko daan wax. Ñoom bàyyi maama nga ne tey boo ko laajoon tey dana la ko wax. Bàyyi maama nga la Baye Abdourahmane nga ne moo leen féete woon ak mag. Ñooñu noonu la leen daan def, ni mu daan def ñun dong yi nii, noonu la daan def ñooñu. Waaw. Sëñ bi li ma ci xam bari na lool lool, waaye xajut sax ci groupe bi ndax kenn ku ne da nga am loo ci bëgg a wax. Waaw. Waaye sant nañ ko di ko ñaanal Yàlla. Waaw, tubaar fakal la. Macha Allah, bu fekkente ne mi ngi dund ba nëgë ni kër gi dara du ci mejj. Waaw. Kenn ku ne dana teg sa place, jox la sa wàccukaay. Waaw, loolu daal moom bokk na ci li ma ci xam ci tuuti nag. Waaw, ci lu tuuti ci moom nag. Waaw. Cheikh Ibrahima kon ñu ngi ñaanal ay doomam. Cheikh Ibrahima nga xam ne moo ci mag. Waaw. Cheikh Moustapha, ñoom ñëpp, jigéen ñi góor ñi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ndax tegal nañ ci yoon woo xam ne macha Allah, ba fi mu toll ni ci la ñuy dund. Ba tey bàyyiwuñ ci dara, ci la ñu daan jàngal. Ba tey ci la ñuy dund. Ba ci civilisation yëpp moom sëñ bi amoon na ko lool. Waaw. Kon xam naa Cheikh ñu yem foofu doon rek. Dana am ñeneen ni motul li ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Ok, kon waaw, asalaamaaleykum waa groupe bi. Kon groupe bu sëtu Sëñ Ibrahima Dia, kàddu yi moo bàyyi ko woon ci sëñ Alxaaji Ja moom sëñ Mor Madina, ngir ay témoin yoo xamante ne bi daañ ci mën a jël leçon, mën cee jël ay jàng bàyyi ko ci suñu waajur wa bàyyi Moustapha Dia. Moo taxoon ñu ñëw ci moom fii di ko taatan ko ci moom. Waaw, yi fi daan jaar itam daanañ ko bëgg, waaye danaan fekk ñu génn, duñ fi nekk. Waaye gépp kilifa guñ fi waxtaan te fekk nu ci dëkk bi rek, daañ yor suñu WhatsApp dem ba ca moom, taatan ko suñu micro, lu mu ci wax rek ñu fexe ba mu agsi ci groupe bi incha allahu rabbi. Waaw, kon ñoo ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp rek, di wax ne kon mi ngi noonu, am nañ ci njàngat mu rëy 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 rëy, ndax lii mu wax lépp bind la, leçon la. Kon mi ngi noonu, Yàlla na ci Yàlla jàppale bu baax a baax rek. Kon ñoo ngi siyaare mbokk yëpp, di nuyu ñëpp rek. Da'waahum fiihaa subhaanak allahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kàddu gi nga bàyyi foofu fii ci Touba Darul Halimul Xabir, seen bokkum taalibe la Maxtaar Ja moom sëñ Mor Madina. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen wax ne ñu ngi fii ci Daaru Salaam toog suñ sëñ Jubu Saar, bëgg rek mu am kàddu yoon ñu baaxee ci suñu baay Moustapha Ndiaye, ni mu bokkee ci njagi digganteem ak sëñ Ibrahima, ay waajuram ak ay waajuram bu jigéen. Mu mel ni ñu ngi nii toog ak moom, ñu bàyyi ko rek moo am lu mu ñu ci baaxee ci askan wi, nan la bokkee ak ñëpp rek. Bisimilah.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, doomu Cheikh Ibrahima Dia la, moo Baye Jili Dia ñoo bokk waayu ñaari waajur, muy Maam Ndiaye Dia ak sëñ Ibrahima Dia. Moo wàllu kër ndeyam nag moom Baye Amar Dia, moo Baye Cheikh Village ak Baye Ousmane Dia, ñooy dina yaayam. Laa ci xam li ma leneen li ci des mooy ni ma ko xamee ci ñëpp rek laa ko xamee ci moom. Doon nit ku yiw, ku dal, koo xam ne xam naa ne moom xamu ko woon bu baax ndax bokku woon nekk, waaye na am na lu ko Yàlla defal. Ndax li ma ko wax loolu mooy dëkk bi bu nee Fuuta foofu nga xam ne Mamoun dëkk bu ñuy wax Sadel, Mamoun Diop sama rak, bitig bi mu yoroon Bitig boobu foofee ba fa dara fay laata dara laata nekk. Sëñ Moustapha dégg naa dem na taxaw foofa ne fii de place bitig la.
Est-ce que
Te ginnaaw bi la fa Modou Mamoun Diop nekk yor fa bitig lu yàgg, ginnaaw te boobu sëñ Moustapha jóge na fa lu yàgg.
Ndeysaan.
Loolu kon xam ne xamal na ma ne rek ku Yàlla may la woon, bokk na ci Yàlla may ci la bokkoon.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, loolu la xam-xam daal lu mu gàtt gàtt loolu la xam naa ko ci daal.
Waaw, macha Allah, loolu moom rafet na loolu, macha Allah.
Waaw.
Diggante ak Alaaji Sëriñ moom ndax xamoon nga ci dara moom?
Ah, ñooñu ah. Waaw, ci la bokk. Sëriñ moom Yàlla daa dogaloon mboolem ñi mu bokkal ñëpp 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 moom ñëpp dañ ko tegan, maanaam dafa yoroon, maanaam dañ ko jàppoon ni nga xam ne ni la taalibe yi jàppoon Sëriñ Tuubaa def ko ne noonu la ñu ko defoon.
Est-ce que
Ndax dafa yoroon jikkoy Sëriñ Tuubaa, moo tax ñu def ko ni def Sëriñ Tuubaa. Ndax ay rakab yëpp ku tudd képp doo ko aw turam sax duñ ko tudd, ku baax ki la ñuy wax, ku baax ki ne nangam. Te it maanaam yilif na yilif goo xamante ne bii lu ko soob sañ na ko def ci njabootam.
Est-ce que
Waaw, moo tax ay rakam yëpp dañ ko defoon ni Sëriñ Ibrahima lañ ko jàppoon.
Est-ce que Macha Allah, jërëjëf Sarr, waaw.
Waaw, loolu la xam naa ko ci. Sëriñ Ibrahima la ko jàppoon.
Jërëjëf sëñ Jub, waaw, macha Allah, loolu doy na sëkk moom. Macha Allah, jërëjëf. Kon mbokk yi dégg ngeen ko moom, kàddu yooyu rek doy na sëkk. Kon moom mu mel na ni moom ñëpp ñoo bokk ak moom ci lépp. Ñoo bokk ak moom sëñ Ibrahima wëlbati woon bokkaat ak moom ci ngeen jagi.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon loolu moom kooku mooy sëñ Moustapha ci ni mu bokkee ak ñëpp.
Waaw.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki waa kër Alhaji Ibrahim. Ginnaaw bi ñu digloo kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Alhaji moom sëñ moom Madina si Afia Ilmaan it lawal ay bangaasam ba ci sëriñ Jëbu Saar, moom it mu ñëw ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye it jokkoo nañoo kit bàyyi sëriñ Sylla mi nga xam ne it moo doonoon seen mag, bokk ak ñoom waajur wu jigéen, moom it yónnee na ci ay kàddu yu am solo. Xanaa kon ñu wàcce ko rek ñu jëm koo teewlu.
Yow sëñ Moustapha, maa lay nuyu lu gën a bari. Maa lay nuyu lu gën a bari. Day xamal ne sa baay Moustapha Dia moom ngeen di waxtaane, man day maa ko yar. Ndax ba mu bàyyi ko ba ko sëñ Ibrahima Jóob ndend, ba mu fa jógee Kër Ma Ñaaw si la fi dem. Ba mu jógee Kër Ma Ñaaw ànd ak Cheikh Xar Touré dem Gànnaar. Ba mu ñibbisee la dem Daaru Naim fa kër magam, nekk fa ba daa som ni dëkk fa. Ginnaaw bu Yàlla, ginnaaw Yàlla yonent bi nag, ba mu fa jógee la ma fekk si Maatam. Ma fekk see ba mu dikkee waxtu tembe la fa ak si nuyu ma, tasante ànd ak benn waay bu ñuy wax Mor Fall, mu ne ko kii laa doon seet. Ma yóbbu ko fekk muy bëgg a xëy Matam, ma yóbbu ko ci kër ga ñu tàngal ko mu ndax tongal ko ndékki. Man ma dem marché, ba mu noppee mu fekk ma fa. Ba mu fa amee fan moo yóbbu ko ngi doon dëkk bu ñuy wax kër, dëkk bu ñuy wax ngi doon benn tukulóor bu ñu asad ba jël kooko di koo xam ne ki Yàlla moom moo ko tànn. Ndax léeg-léeg dikk ne ma waaw fi nga yóbbu sa rakk bi moom ah am na kilif, am na jaati, kenn du ko tooñ. Ma ne ko waaw, loolu baax na. Lam fa nekk lépp itam positif la fa nekk. Ma ne ko saa borom soxlaa jël ko. Keroog ba mu accidenté, keroog laa ma sa am si moom a naqari. Wax dëgg Yàlla, loolu laa xam ci moom. Nit la woon daal ko jafe, ndax mos a jaar ci ndaw benn yoon. Waaw, Yàlla ko fa nekk dàqal àdduna. Daaru Nayim ko fa Alaaji Sëriñ Ja foofee fa aman fa la dëkkan, wala daa jële bi nekk fa. Ba mu fa jógee nag la ma fekk si Fuuta ban à peu près ban amee fa ba ku dul mat yaari at wala yetti at, la wax ne dafa bëgg mbokkum taalibeem jigéen. Yàlla dogal moo xam ko Alaaji Sëriñ, xañ na Yàlla dogalul loola. Ginnaaw bi nag mu ne ma seetal ma ci bokk yi ak sama ndey, fekk fa ci la nii kenn waxagu ku nu xam. Ma dem waxtaanee ko ak sama mbokk mu wax Marsi la, mu ne ma bala nga ko wax soxnante danga ko wax sëñ bi ba noppi, ndax boo ko xasee wax sëñ bi, boo ko xasee wax soxnante daal jébal nga. Ma dem sëñ bi wax ko ko, mu ne loolu de mënees na ko, rafetlu ko, mu neex ko lool. Ma ne ko nag Mbàkke mu ngi sa loxo. Ma jekki ba mu yàgg mu woo ma ne ma kañ lañ ko def, ma ne ko ah man kay xamu moom kay Mbàkke mu ngoog. Ginnaaw loolu it ba mu jógee ngi ba mu jógee ngi juróom itam Maa fekk si fii suñu kër nijaay, def néeg ma dëkk man ak moom ak bàcc bi ba sama borom dogal li mu dogal ci moom. Xam naa daal li nga xam ne moom du wax yi caaxaan te dëgg la, ku Yàlla dimbale woon la, ndax nangoo naa sonn, amal nag njàmm, bëgg na lu baax. Mosuma dégg ci làmmiñam lu saaga lu bon mbaa lu mu wax wët wax. Jaamur la woon daal, parce que góor la, julli la woon. Yàlla laa seere li ma, Yàlla laa seeraloo li ma wax itam. Yow sëriñ Afia nag, man maa ngi lay sant bu baax, ndax loolu li nga wax doomi baay yooyu nga wax nag xamu ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay itam, daanaka ñi ci mag bari na, ndax moo magan suñ Moon Ngoore Ja, moo magan Maam Omar Ja, moo magan Abdourahman.
Léegi waxal ci doomi baay.
Waaye ñi ci des nag xam ne ñoo di kilifaam ñëpp la ñu boolem. Am mosuma dégg mu ne sama digganteeg ñu nangam. Waaw, amut ak kenn xaar ma Yàlla ba ne ko fi Yàlla jële. Waaw, loolu laa xam ci moom, wax dëgg Yàlla.
Waxal.
Sëñ Afia.
Nga bu baax.
Ja ma sëñ Moussa moom ngay wax wàll ak addunaam bu loo xam ne bàyyi war na koo taxawu doom mbaa ma war na koo taxawu rakkam, maa ko tax ndax njabootam googu gi Yàlla dogal na ba muy faatu booba ñoom ñooñu kenn mënu ci dal jàng Moussa, ndax am fàcc la jëkk am soxna taaloo moom ku ñuy wax Ibrahima, mu doom bu góor mu tuddee ko baayam, fa am teg ca doom ku ñuy wax Njaaya ak Bali. Njaaya sama ndey laa ko tuddee. Fat ja it doomam ju góor ñu tuddee ko moom Moustapha. Yàlla dogal itam bañ defee noonu Ibrahima ba matee denc, ban waxtaanee ñu dem fat si la mu di jabaat ñu jox ko ko. Moustapha itam takk na doomi ndeyam. Waaw, lu bàyyi defal doom daal maa ko defal.
Yóbbu leen daara.
Yóbbu leen daara. Ginnaawam daal lu bàyyi defal doom maa ko def, te muy dëgg nag.
Waaw, waxal.
Tafa ja moom xamut waajuram, Tafa moom xamut waajuram. Ibrahima it xamut ci baayam lu bari. Ñoom daal seen lépp daal man la. Ibrahima nag maa ko yóbboon ci sëñ As Afi kii woon Moustapha, maa ko yóbboon sëñ As Afi mu jàngal ko ba bindab kaamil. Ba moytee kaamil ba ma ne ko dama doon ko sëñ Cheikh, sëñ Cheikh seet ko ba noppi delloo ma ko. Ma ne ko it ko sa baay Abdou Xaadir. Sëñ Abdou daal la mu jël, damaa xamul nag mi nga doomam moom déet xamal moom daal ba ma ko itee maa sëñ Cheikh dama ko yit ko sa baay Abdou. Bu dee deñ moo la ci gën a yee ndax mooy suñu kilifa. Ci Moustapha Ibrahima day gone yi ku ñu gën a jàpp gone yi itam diggante Ibrahima ak Moustapha kenn ku ci nekk sa baay gënu la, ndax maandu nañu, ragal nañu Yàlla, bëgg nañu diine. Man mii itam ku ci nekk lawaat ci yow def naa ca la ma man, ndax Moustapha moomu mbiram jàpp ne lool, ndax doomi ndeyam la jël moom itam. Keroog ba ñu waxee ba jubóo dañ ne bala ñu ci wax dara dañ kilifteef ba lépp dañ ma koo jox. Yàlla laa seere li ma wax te muy dëgg nag. Kon nag maa ngi sant Yàlla di sant yow Sëriñ Afia nag, sant naa la bu baax, ndax lii dana tax sama xel jógaat ci moom dama koy fekki. Ay doomam itam dañ la am fuñ la tegaat, ndax lu suuloon nga sulli ko te muy lu suuloon lu baax nga sulli ko, dara gënu ko. Na Yàlla guddal saw fan te musal la ci ndog, nga mucc ci aw ay nit suuf mujj ci asamaan. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu digloo kàddu yi bàyyi ko ci Baye Serigne Sylla, moom it muy kàddu yu ama am solo di am njàngale mu wér. Kon dañuy ànd ak Sëñ Moustapha rek moom it ci kàddoom, taatan na kàddu yu soxna yi, suñu wajur soxna Fat Sylla ak suñu wajur soxna Fadja, soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak moom di liggéey, ñoom it am nañ ci kàddu yu ama am solo, kon ñu teewlu ko mbokk yi.
Man damaa tàmbali.
Waaw, bismillah.
Ah.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sëti maam Alaaji Ibrahima Dieye, maa ngi leen di nuyu lu bare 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 te di leen siyaare, ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, te di leen ñaanal weeru sell wii ñu dugg. Yal nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamina, te luñ ci jaamu sun borom nangu ko. Di leen ñaanal di yéen itam sun borom may leen ko gudd ànd ak wér, ànd ak wërsëg bu ñëpp xaj, sun borom boole leen yéen ñépp ci milliardaire Seexul Xadim yi, tam ànd ak fan wu gudd ak wér, ànd ak njaboot bu jub gu barkeel bu tënk ci siraatal mustaqima te doon taalibe sëriñ bi tam nangul na ko. Ah, yéen a ngi bëgg a waxtaane koo xam ne ku mat a waxtaane la, muy Sëriñ Moustapha Dia. Ah, man de li ma dund ak moom lépp jàpp ndax li ma xam ci moom mooy baax, ragal Yàlla suñu boroom, nangu koo jaamu, maandu, jàpp njàmburam, lu yoonam nekkut di ca dugg. Wala xam ci moom jàpp ndaali. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee Fuuta, sëñ Juga si la xaritu benn bakkanam la woon, yónnee ko as góor mu di ko jàngal liggéey. Yàlla dogal booba wiitub suukar dërëm lay jar. Ah, buñ xëyee tukkulóor yi dañ naan yeeyam buut suukar, yeeyam buut suukar jooju ñu lay wax di la sonal, ngay laxas suukar su bari samp. Buñ xëyee rek buñ ñëwee nga jaay leen. Xale boobu ko sëñ Juga yónnee woon muy def saa boo xamee ne day cornet suukar rek, mu def wiit bi ba mëkk, am fa ñetti fan Yàlla. Sëñ te fa xool lim cornet mu xaw a tuut ci bëtam, mu ne ko waaw, am di njuug la tuddoon, am di njuug. Mu ne ko am di yow sa cornet yii de daa mel ni matut. Mu ne ko mat na de. Sëñ te fa loolu duyu ko, mu daal di jël benn cornet sotti ko ci kaas wiit bi mu mëkk, mu daal di dindi laxas yépp sotti ko ca suukar si, daal di wër clientam yépp, kenn ku ne mu dem fi yow ne la.